Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal, di leen di ñaanal, di sàkku ci ñoom tamit ñaan. Tey dañoo defoon benn petit déplacement, ñëw fii nii ci Medina Mbaba. Bi ñëwee nag fii, gis nga lu ñu fi fekk, parce que nag lii dafa war a dëñ. Lii bokkul ci dund, lii bokkul ci lislaam, lii bokkul ci citoyenneté. Donc ñun ay Sénégalais lañu, ñun ay citoyen lañ, bokk ci parti bu ñuy wax Gëm Sa Bopp. Donc ñun suñu mission mooy ñu def lépp ba nit ñi nekk seen dund mën a jaar yoon. Donc lii nag, buñ ko gisee, dañuy wax ne état moom la, état am na ci part de responsabilité bu am solo. Mais kan mooy état? État man la, yow la, ñun ñëpp ñooy ay état. Citoyen yi fi nekk, ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkewoo fii, ñoom ñoo war a bañ lii, parce que lii bokkul ci santé, lii bokkul ci assainissement, lii bokkul ci développement.